Yu critique la. Te ay mag lañ. Habib Sy mag la, homme d'état la, responsable la. Ka ca des soxna Aïda Mbodj, homme femme d'état la, responsable la, mag la. Politicien bu man bu jànkonteel gis lu nekk la. Ñoom lu leen yóbbu ci niveau yooyu ba ci seen kanam, boo ko xoolee gis ko, war nga xam lu kawe la. Waaye nag loo xam ne la ñun wóor nañu dana ci génn, am benn problème dana ci génn. Yonent bi dafa am bis moo am jafe-jafe ba dem Taïf, ba Sëriñ Hadji Malick Sy ne la laa xaamina sufaha maa laa afoohu bihi wa shaaxu adma wasala damu lil xudami. Mu ne daje naag ci coono ak naqar loo xam ne man di ko wax sax ci sama gémmiñ, samay teggin mayu ma ko. Waaye daal ma la ko mën a leeral mooy Yàlla moom gaa yi sànni nañ koy doj ba dara jay yol jëm ca dojor ba. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaye nag wala yusalluuna illa fi sihaabi isa mastadda xunsurun fa yusrullahi fi aman. Mu ne nekkoon na ci situation ki jafe-jafe, ñoom yonent baa ngi ma àndaloon ba muñ daa julli sax dañaan làqut. Waaye daal di ne saa soo gisee problème rek bu la arrivé, xamal ne lu xamal ne xam ne féex ak jàmm ak salaam mi ngi ci kanam problème yooyu.
Mais sëñ bi, jamono ji gis nañu ni 142 intellectuels ñoom génn nañu lancé ab pétition ngir libération Ousmane Sonko. Mais jamono ji dafa mel ni état bi dañ leen ko gàntal, ndax bi Abdou Karim Fofana génne, li mu wax dégg nañ ko, mooy que ni ana ñooñu fan lañ nekkoon jamono bi ñuy toog ci public bi naan gatsa gatsa. Moom Abdou Karim Fofana moo ko wax. Ñooñu tamit ana jamono ji ñuy toog naan ku dee sa yaay juraat, jamono ji ñuy toog naan dañuy déloger ji Macky Sall, fan la 142 personnes yooyu nekkoon? Démb tamit Amadou Ba mi nga xam mooy premier ministre yëkkati na ci ay kàddu, xam ne ni réew mi réewum yoon la, te ñi nga xamante ne ñoo nekk fossoyeur yi, maanaam ñi doon toj di yàq nañ wala ñi doon wax ay kàddu yoo xamante ni tegginewut, nañ def face ak yoon. Mu mel ni nag ñeneen tamit ñoo xamante ne mooy avocat état yi, ku ci mel ni maître El Hadj Diouf, moom tamit génn na am loo xamante ne wax na ko, ndax nee nañ lu tax ñu teg loxo Ousmane Sonko bokk na ci trouble à l'ordre public, bokk ci yenn yi nga xamante ni am na fi de diggante mars 2021 ba juin 2023. Lan nga mën a synthétiser wala lan nga mën a jàngat ñetti kàddu yooyu noonu?
Waaw, ñoom bi ñuy wax ne ñu ngi toog naan Macky Sall, Ousmane Sonko def nañ ko delloosé. Li tax waxuñu woon ñoom, li tax waxuñu woon kon ñoom intellectuel yooyu bi Macky Sall na Abdoulaye dañ koy delloosé, waxoon nañ ci loolu? Waxuñu ci woon. Macky Sall amul lu ko nit di wax te mosu koo wax. Wala bu ko waxul itam Wala waa delloosé, kan moo ko njëkk a wax fii Sénégal?
Maanaam loolu Ousmane Sonko wax rek, Macky Sall ci jiitu.
Macky Sall. Kan moo njëkk a voté sans carte d'identité? Macky Sall. Kan moo njëkk a fekk barrière yooyu alkaat teg mbëtt ko ci Diourbel? Macky Sall. Et cetera, et cetera. Kan moo ànd ak ñan ñoo ànd ak Macky Sall di wax ne nañu rey Ousmane Sonko? Ñan? Kooku ci Macky Sall la àndal. Bari nañ. Ñoom ñooñu nag di en tant que ay intellectuel am nañ plein droit wax, parce que nag gis nga démocratie Sénégal bii nii, wala lii ñu tuddee dara démocratie tam xaw koo niru malgré doonu ko, ñoom ñooñu am na luñ ci xeex nag. Mbir nag boo jàppee ne fi mu tolloon ci baax, yow bokk nga ci ñu ko xeex, soo toogee loo màggat màggat, loo mën a di ba maanaam malgré xel ak xol du màggat, waaye jëm mën naa màggat, te na nga ko doon xeexee mënatoo ko, ni nga gis nit bëgg ko yàq, faaw nga jóg def benn acte boo xam ne malgré duñ la ko nangul, te ñoom xam nañu Macky du ko nangu, parce que mbir yi ku ko indi fii moom xalaatu koy dellu gannaaw.
Xalaat dellu ginnaaw.
Xalaatu ko. Ginnaaw ku ko indi xalaatu ko, ñoom ñu def benn acte pour ñun ñi nekk ci réew mi yëg ne ña ñu ko xeexaloon dem bañ toll fii, ñoom mbir yi ñi ngi yëg ne mi nga yàqu, teg yàqum gënalu leen. Ñi leen di répondre noonu nañu xam ne gis nga ñoo ñu doon répondre, ñoom amee luñ leen wax yooyu façon yooyu. Xam nga lu ñu leen amee njukkal? Njukkal mooy ñoom ñi jàng ay tubaab, ñoom ñi nekk ay ministre tey, dégg nga, sëñ Tuubaa dafa wax ne ña ma jiitoon ci lislaam sant naa leen, gërëm naa leen, ndax lislaam bañ ma koy jébbal donte du fasu suur, waaye neen ak gol la, neen gol gi ñu ko téye ba ma egsi te déewul. Ñoom nag lim leen téel bañ jot ci lii nii, wala lañu leen téel ñoom bañ jot ci lii, wala leen waroon a sante au lieu que ñu def lu mel noonu. Buñ ko narut nañ noppi, parce que ñooñu nag ci ñoom ay rayukaay lañ ci seen biir. Ñun ci ñoom ci seen biir ay notable lañ. Ñoom ci seen biir ñoom ñu yor système boobu di doxal, ñoo ñi seen i camarade lañ, seen i kilifa lañ, seen i patron lañ, seen i royukaay lañ, seen la ñoo xam ne dugg nañ ci taarixu seen système bi te dootuñ ci génn. Kon ñoom yooyu wuñ ñoom ñu leen di répondre kàddu yooyu.
Maître El Hadji Diouf nee na liberté provisoire, liberté provisoire waruñu ko may Ousmane Sonko.
Waaw, kooku moom ay waxam waxoon naa dama ko dépassé. Waaw, dama ko waxoon, damaa waxoon ne kooku ay waxam dama ko dépassé. Kooku moom dama am fulla ak fayda, du ma wax ci waxam, moo ko dépassé.
Doo wax ci ay waxam. Mais sëñ bi, xanaa sax Ousmane Sonko jamono ji jàppoon dafa xaw a wéet ci combat bi, ndax
Non, weetu ci, parce que combat bi li tax weetu ci mooy Ousmane Sonko tellement nii fu nit toog moom ngay waxtaane, ñu toog ñett ñu leen ñaareel la, ñu leen ñeenteel la, ñoom moom lañ.
mais waxtaan leen bokkul ak jàppale ko peut-être.
Waaw, d'accord, xam nga maanaam jàppale daa bari forme. Daa bari forme mooy am na ko xam ni wax rek la man, am na ko xam ne ñaan rek la man, te ñii ñëpp ñu ngi ci lii, te ñoom seenub liggéey ñoom pour man ñoom Macky Sall ak ñoom àndal ak nguur gi ak li ñuy def nii. Gis nga la di am détruire Ousmane Sonko, ñoom pour ñoom tàmbalee guñ ko sax, pour ñoom tàmbalee guñ ko.
Tàmbaleeguñ.
Tàmbalee guñ ko mooy li ñu bëgg. Ñu dem ba Ousmane Sonko fii Sénégal aw turam kenn du ko tudd.
Dañu koy fàtte comme ni Mamadou, comme ni Sawaay réussir woon ci Mamadou Dia Senghor. Ba man mi dund, man dund ma ak Mamadou Dia, après ba faatu laa ko xam man. Mamadou Dia man de dund naa ak moom, fekk naa ko fi bu baax. Parce que moo juumal ay 2009 2010 yooyu la faatu. Te pourtant Sénégalais yu bari jàpp nañu Mamadou Dia ca ana yu jëkkee la faatu. Mooy Senghor maintenir na dund ak Mamadou Dia, ne fi ba jógee fi kenn waxul waxi Mamadou Dia. Abdou Diouf aussi la même chose, nekk na ba jógee fi kenn waxul waxul Mamadou Dia. Abdoulaye Wade bi nga xam ne amut ak moom problème, wala amul moom yenn problème, moo dikk c'est le minimum RTS gii daal di ko defal benn interview, ñu bari ci lañ xam ne jàmm ngi dund. Pour man li pour man ñoom bu ko kenn waxtaanee di fenn, dama wax ne ko di lancer un appel tous les patriotes ak fu nit nekk. Gis ngeen gars yi xëy na dégg tur Ousmane Sonko def leen déranger, lu ngeen man ci di ko tudd ko waxtaanee Def leen ko ak di ko def seen profil WhatsApp ak di ko def seen profil téléphone.
ñu def ko. Mais loolu ndax du indi jafe-jafe parce que dissoudre nañ Pastef de.
Waaw, dissoudre ñu Ousmane Sonko. Wax naa ne man duma Pastef, Sonko la. Sonko duñ ko dissoudre, nit la.
Mais dissolution Pastef loolu.
Dissolution Pastef amul problème parce que Pastef moom mësula dem ay élection présidentielle, mësula dem ay élection locale, mësula dem ay élection et cetera législative, mësu ko. Lu muy jëriñ après loolu dara. Loolu benn identité la woon boo xam ne rek dañ ko daan tuddoo, mais am na lu gën a garaaw loolu, mooy ki waral identité mooy Sonko te mi ngi fi.
Mais Sonko rayé nañ ko ci liste électorale.
Ah, ba tey amul problème. Ñun Sonko, ah, suñ ko jëleen génn réew mi sax, ñu nag Sonko la.
Lu tax mu bokk ci élection yi tamit?
Dana ci bokk de, ñoom ñooy sonal seen bopp rek. Génn nañu ci ay liste électorale. Karim Wade mosuñ ko cay génne. Ah, parce que dañ ba mu ko ciy génn daa xool ba xam ne mënu ko ca ñàkk génn, mu génn ko ci. Ba ko ci dugalaat, lu ko ci dugalaat. Sonko it noonu dong lay demee.
Dinañ ñëwaat ci Karim, mais dama gis
noonu ma ne Sonko noonu lay demee rek. Dañuy sonal seen bopp, mais dana dugg.
Sëñ bi, dama gis léegi benn information buy circuler ci réseaux sociaux yi, muy les gendarmes yi nga xamante ni ña nga barricade fi nga xam mooy siège Pastef ginnaaw dissolution ba mu amee. Léegi léegi jot naa ci ay xibaar ci page Facebook Abdou Aziz Sall la, muy xam ne ni trois fourgonnettes lañu daal di introduire fa nga xamante ne mooy siège Pastef, jël ay matériel dugal ko ci biir siège bi ngir ñu mën a taqal ki nga xamante ni mooy njiitum Pastef bi de terroriste, ndax dañuy naan dañ fa jël ay armes ak ainsi de suite dugal ko ci siège ba ngir après ñu mën leen a taqal acte de terrorisme bi nga xamante ni jamono fan yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Waaye tamit ci fàttali, ginnaaw bañ ne dañoo dissoudre Pastef ba tey, ay gendarme mu ñëw rek barricade fi nga xamante mooy Kër Maodo di siège Pastef.
Nga loolu information boobu ngay wax. Arab bi naan laa xërwa, maanaam du kéemaan, du lu garaaw, du lu bett kenn itam. Parce que ki tax ñu naan Pastef mooy Sonko. Te ana Sonko ñaata weer lañ ko barricade? Kon ñoom bu ñu barricade parti ba, bu ñu barricade six parti ba fonctionnellement sax ñoom.
Mais nee nañ trois fourgonnettes matériel lañ.
Waaw, garawul, trois fourgonnettes matériel, man xam nga loolu amul.
Ndax loolu acte terrorisme bi ñu leen.
Waaw, man xam nga Mame Marie.
Waaw.
Man ñoom awma problème bu ñu xëyoon ne Sonko terroriste la. Ku mel ni man, Sonko dara yàqalu ko. Man Sonko dara yàqalu ma ko.